Yow la ñuy sàbbal, yow la ñuy màggal, yow la ñuy teddal. Yàlla ne leen ndax dañ ma gis? Ñu ne ko déedéet. Ñun mu ne leen xëy suñ ko gisoon. Waaw, mu ne leen ñooñu jaam yooyu ñoom lan lañ bëgg? Ñu ne jaam de àjjana lañ bëgg. Mu ne ndax ñoom gis nañ àjjana? Ñu ne ko déedéet. Mu ne suñ gisoon àjjana dañ ma gën a màggal, dañ ma gën a teddal, dañ ma gën a jox sama xàq. Jaam yi luy ragal? Ñu ne ko safara lay ragal. Ñu ne pour mu ne ndax gis nañ safara? Mu ne déedéet, gisuñ safara. Mu ne buñ gisoon safara dañ ma gën a màggal, dañ ma gën a tudd, dañ ma gën a sàbbal. Ñu ne jaam yooyu ñooñu ñëpp Yàlla sotti na yërmaande ci ñoom. Malaaka yi ne ko am na ñu fa toog ñoo xam ne dañ doon romb rek wuy, waaye mbir mi dugg ci seen xol, ñu toog di déglu. Ñu ne ñoom jula saale ñoo xam ne laa yasqi, laa yasqi, ñoom ay nit ñi lu toog ñoo xam ne kenn ku texaati du toogaale ñoom, ku texaati du toogaale ñoom, ku toog ak ñoom rek yërmaande gi daal ñëw fuufaale la. Loolu nag ci lii rek la ko nit mën a amee. Te damaa wax toujours ne Saalum surtout Sénégal, Saalum surtout ñu war a sant Yàlla lañ, ndax am na jamono ay ndaga ay sabar moom lañ doon def. Nit ñi di dum di ñoo dum, da nga gis soo xam ne daay génn këram lu mat weer du fa dellu, ñu ne mbërëm làmb la, mu topp sabar yi rek, bu aye su fa ayee tey rek bu la liggéey feneen mooy aye ba semaine bi jeex. Noonu lay nekkee ba noor bi jeex. Fi mu ne la noor bi samedi bu jot, dimanche bu jot, programme diine la. Loolu na sant Yàlla. Programme diine yooyu la bu soppiwu dara ci réew mi, du ci programme diine yi waaye ci jikkoy nit ñi la. Alquran yi ñu jàng ci Sénégal su soppiwu dara ci réew mi, ci jikkoy nit ñi la, waaye du ci alquran. Mag ñi xam ne seen jikko dafa rafetoon, bu xew-xew xamaan 41 Yaasin la ñu jàng, aaju yu faju. Ñaata kaamil lañ fay wàccee? Gerte gaa ngi nii ñu ngi koy jaay, ñu mënuñoo jot suñ xaalis yi, gisuñ ko ko mën a jënd. Loolu ci ñun la ak ma ñàkk a maandu gouvernement, waaye du ci alquran, du ci diina. Su ko defee ñu dem ci firi téere bi. Fa xaqaqa xaqal xaq, bind bi yëpp, baat yëpp baatu xaqu la. Ñaari xaqu nag moo am. Yàlla xaqu la, yonent bi xaqu la. Yàlla xaqu la. Xaqu Yàlla gi mooy xaqu saabi, mooy saa mooy loo koo xam ne dafa sax. Xaqu yonent bi mooy xaqu bi nga xam ne moo dimbale xaq, mooy naasirul xaq bi xaq, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax sëñ bi ne fa xaqaqa, dëggal na, xaqal xaqi, dëggul dëgg yi, mafoolum bii la, faayil ñëwagul. Fa xaqaqa, dëggal na, xaqal xaqi, dëggul dëgg yi, muy Yàlla, waxul faayil de. Wal xaqu, li sax, dëgg gi nga xam ne moo sax, xaqu mooy dëggu Yàlla gi, dëggu gi sax mooy dëggu Yàlla gi. Wala xaq dee dëgg, dégg amul, dee dëgg, maanaam dëgg amul. Wala xaq dee dëgg fi xaqin ci dëggu Yàlla googu, ah ci sax saxu dëggu Yàlla gi, yéexu da dëggoo ka xaq yi ni ki dëggu Yàlla gi subhaanahu wa taala. Benn xaqu amul, benn xaqu bu dëggu nit ñi dëggu Yàlla gi dëggoo. Loolu mooy firi wéyu. Léegi nag kan moo dëggal nag? Ki dëggal, ñu ne ko ku dëggal, mu ne huwa ki dëggal saadiqul masduq, mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Faayil bi ñëw, mu ne huwa ki dëggal saadiqul masduq mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi mooy saadiq, mooy saadiq ci wax, mooy saadiq ci jëf, mooy saadiq ci noppi. Waxam, jëfam, noppi, loolu mooy sunna. Sunna ñett yi rek la. Lu yonent bi wax sunna la, lu mu def sunna la, lu mu def mu noppi te sunna la, ndax daf ci d'accord. Lu mu def bu ci d'accord rek day wax, day bañ. Kon bu noppee rek dañ koy saxal.
Dëggu ci wax, dëggu ci jëf, dëggu ci noppi. Almasduuqu mooy kiñ dëggal, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Leneen loo dëggal, boo dëggalee Yàlla sax te dëggaloo yonent bi, sa dëggal gi duñ ko nangu, yéeféer la lay tuddee. Ku ne xam na ne yoodi gëm nañ Yàlla, nasaraan yi gëm nañ Yàlla, lépp lu Yàlla bindi, doo te jaamoo Yàlla sax gëm nga Yàlla. Ndax bu ne la ku bindi asamaan si, looy wax? Yàlla moo ko bindi. Ku bindi suuf si nga ne Yàlla. Kon kay gëm nga, gëm nga rububiyya, uluhiyya nga gëmul. Ndax Yàlla rek lañ war a jaamu, loolu foo la problème bi ne. Mais Yàlla ku ne gëm na ko, ku ne xam na ne Yàlla moo bindi, ndax waaye nag ndax Yàlla rek lañ war a jaamu, loolu mooy problème bi. Kon ku yonent bi mooy masduuq, mooy ki ñu war a dëggal, moom lañ war a dëggal. Ku ko dëggul, sa jëf day perte, sa jëf day neen. Yàlla koy misaal ci Alquran, ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, seen jëfee karamaadin ishtadat bi riihu fi yawmin aasifin laa yaqdiruuna bi shay mimma kasabu ala shay'in. Ñi nga xam ne dañ dëggal yoon Yàlla, dañ dëggalul yonent bi, seen jëf yëpp mu ngi mel ni dóom. Dóom tey nga foog ko teg ko ci kaw doj, ca la weer fekk ko fa, dara du fa des. Jëf joo jëf yaakaar ne boo demee fekk ko àllaaxira rek, boo ñëwee fekk saro nga fay fekk. Waaw. Noonu la Yàlla misaalee seen perte ak jëf. Kon yonent bi moom rek moom lañ war a dëggal. Mu ngi koy misaalaat ne seen jëf ka saraabin biqii'atin yaxsibuhu zam'aanu maa'an hattaa izaa jaa'ahu lam yajidhu shay'an. Bu jëfee dafay mel ni lu ñoo njullu. Boo taxawee ci goudron bi naaju tàng, da ngay seen ci kanam mu mel ni ndox. Boo demee doo fekk dara. Ki mar bu demee foofu du wutu lum naan, bu demee du fekk dara. Jëfu ku gëmul yonent bi noonu la mel. Kon kooku gëm mooy ki ñu war a dëggal. Mu ne laa abda misluhu, amul benn jaam bu mel ni yonent bi, amul. Du ci xam-xam, du ci jikko, du ci ragal Yàlla, du ci màgg, du ci wax, du ci noppi. Amul benn jaam bu mel ni yonent bi, amul, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne huwa yonent bi alxaatim, mooy ki nga xam ne moo tëj nubuwa, tëj risaala. Xaatimu lima sabaqa, naasiril haqqi bil haqqi. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa kaana Muhammad aba ahadin min rijaalikum, walakin rasulallahi wa xaatama nabiyyin. Mooy ki nga xam ne moo tëj nabi yi, risaala ci moom la yem. Mu ñëwee dafa boole risaala yëpp, risaala yem ci moom. Mu ne al muxtaar, yonent bi mooy ki tànn, sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla bi bindee mbindeef yëpp, dafa tànn doomu aadama yi. Bi bindee mbindeef yi, doomu aadama yi la tànn ñu gën. Doomu aadama yi seen biir mu tànnaan leen génnee jullit ñi ñu gën. Jullit ñi seen biir mu tànnaan leen génnee awliyaaw yi ñu gën. Awliyaaw yi mu tànnaan leen génnee anbiyaaw yi. Tànnaan anbiyaaw génnee ci mursaliin yi. Tànnaan mursaliin yi génnee ci ulul asmi yi. Tànnaat ulul asmi yi génnee ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Di wax ci ulul makro ne yonent bi muxtaaru axyaari xalqillaahi jumlati mina nabiyyiina wal arsaali wal karami ci miimiya bi. Waaw. Mu ne muxtaaru axyaari xalqillaahi, yonent bi mooy tànneefi tànneefi Yàlla yi, nit Yàlla yi, mooy tànneefi tànneefi mbindeefi Yàlla yi yëpp, mooy sa tànneefi tànneef. Bi ñooy segg di segg di segg ba pare, moom lañ mujj segg. Kon mooy tànneefi tànneefi mbindeefi Yàlla yëpp. Mina nabiyyiina, ci nabi yi, wal arsaali wal karami. Loolu mooy muxtaar, mooy tànn boo xam ne da nga tànn di tànn di tànn ba tànn tànn ba fa yem. Moom mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne huwa moom Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ash-shafi'u, mooy aji ramu ji. Buñ demee yawmal qiyaama, moom mooy yore ramu. Al-mabdu mooy ki nga xam ne moom la ñuy jiital min bayni hizbihi, ci diggante ay kuréelam, mooy anbiyaaw yi. Anbiyaaw yi buñ toogee, yonent bi la ñuy jiital, moo njëkk a ramu. Ndax bis boobu Laa yatakallamuuna illaa man azina lahu Rahmaan wa qaala sawaaba. Moom rek moo fa am cëru wax, moo fa am cëru jaamu Yàlla ñu nangu ko, ndax jaamu Yàlla jeex na. Dégg nga, woo moom as-saabiqu mooy aji jiitu. Loolu Yàlla moo ko ko teralee, moo jiitu ñëpp ci bind, moom la Yàlla njëkk bind. Mooy jiitu ñëpp ci ijaaba. Keroog bi Yàlla dajale roo yi ne leen alastu bi rabbikum, yonent bi moo njëkk a tontu. Ba ñu wax naan xaaloo balee, yonent bi moo njëkk a tontu sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamee ne roo yëpp dajee nañ, moo njëkk a tontu. Melokaan yi roo yi daje woon ak nañ doon tontoo, sa sëñ bi war na fi nga xamee ne maqaamam dafa ticc, maqaamam xutbaaniya. Loolu muy ñaan Yàlla war ko jamono jooju nañ doon na doon roo ya def ak roo gi ci gënoon a foor di roo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sawir lanaa judda arwaahin, sawir lanaa judda arwaahin. Yow Yàlla nag ma wan mboolem ruu yi, ruu yi seen daje fañ daje woon seen kaaba nag ma ko wan. Waaye bi aqari bi nag laa wax, ruu gi gën a jege nag laa wax nag ma ko wan, mooy ruu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nañ fa doon saabalee, nañ fa doon huyoo naan allah su xaaloo balee, nag ma wan loolu. Ñoom borom a xaamu di dira moo ko mën a ñaan. Mooy saabiqul axyaar moom sallallahu alayhi wa sallam. Moom la nee na ëllëg it yawmal qiyaam bu Yàlla di dekkal mi ne bu ñu wanee bufte gi nit ñi war a génn, moom mooy moom laay suuf si njëkk génnee. Loolu jagleel la, teraanga bu Yàlla teral la. Nee na moom it mooy doo awwalu shaafi'in mushaffa, mooy njëkk ramu, moom lañu njëkk ramuloo xeetam wi, ñoom lañu njëkk a àtte, ñoo njëkk a tàbbi àjjana. Loolu jagleel la boo xam ne Yàlla moo ko jagleel. Moo tax loolu la jiitoon na axyaar yëpp, moo leen jiitu ñoom ñëpp fi am bi hibbi yi ci ndigalal Yàlla subhaanahu wa taala. Yàlla mooy soppeeku. Huwa kaamilu mooy ki
هو كامل المقدار.
Mooy ki nga xam ne dafa mat ci jikko.
من بين رسله.
Mat ci xam-xam, mat ci bind. Mooy ki mat jikko, mat xam-xam, mat bind. Amul dara lu manqué ci moom. Mat ci diine yi tamit, ndax Yàlla dafa diine ji daf ko ko jox ba mu mat sëkk. Ambiyaaw yi fi jaar ñi ci bëri mbugal mooy ñëw ci seen xeet, ñu mbugal leen, seen risaala foofu laa yem. Mais kii risaala dafa dem ba Yàlla na ko pare na. Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Dafa dem ba nga xam ne diinaam pare na, mu wax ko ko mu jeexal mission bi, jeex na, dafa war a dem. Mais ñu bëri seen xeet dañu xëy rek ñu labal leen, sa mission fa laa yem. Ko moo tax mooy kaamil muy daal min bayni
من بين رسله.
Woo mu
هو ممطر الأنوار من غير سره.
Mu ne mooy mumtirul anwaar, mooy ki nga xam ne mooy taw leer yi. Su ko defee taw, taw boo gis ci niir laay jógee. Xam nga balaay taw da nga gis mu xiin. Niir bi nga xam ne nag moo denc leer yi mooy xaqiqa muhammadiya. Mboolem leer anwaar, mboolem nasar asraar, mboolem hulóom, mboolem maarif, mboolem futuhaat, tajliyaat, taraqiyaat, fuyoodaat, lépp dafa dajee ba mu dajee moo tudd xaqiqa muhammadiya. Boo de moom laa jawhaar bi wax naan kansul azam. Xam-xam yëpp foofu lañ dajee, moom moo daje, mooy ndàmba gi dajale xam-xam yi. Lépp loo xam ne nëbbu yi la ko jot, mursal la ko jot, aqtaab yi la ko jot, malaaka yi, awliyaaw yi, jullit ñi, ci niir boobu laa génnee. Te niir bi mooy xaqiqa Muhammad yi, mooy ruuhu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Moom mooy taw fuyootaab yooyu di ko sotti ci nit ñi, di ko mooy lépp lu nit nëbb yu di xam, mursal di ko xam, malaaka di ko xam, aqtaab yi, awliyaaw yi, muuminoon yi, ñëpp foofu laay goongee ko. Mooy mumtirul anwaar, mooy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Léegi yëpp moo koy taw mu jógee min faydi sirri yi, mooy haqiqa muhammadiyya.
هو موصل الأحكام.
Huwa rasulullahi muusilul ahkaam.
من فضله من الله ستة العفيس لقلبه.
Muusilul ahkaam. Mudaaf la. Ismu faa'il ak ismu mafool mën naa nekk mudaaf ba pare am taa ñu taara ko. Ñaar yooyu nangu nañ ko. Ismu faa'il, ismu mafool mën na nekk mudaaf ba pare ñu taara ko. Moo tax mu taara ko fii, moo tax mu def al, ndax wéy wi daf ko def ci baxru tawil. Fuulun mafailun, fuulun mafailu, fuulun mafailun, fuulun mafailu. Xam nga woy musique la, ay peese ba ay dañ koy peese. Peese bi bu balaa sànni bu yëpp rek woy wi yàqu na. Moo tax mu indi al bi, ndax baat bi nangu na nga dugal al te du ko yàq. Moo tax mu ne huwal muusilu. Bu defoon huwa muusilu rek dafay taxaw a diis wala mu bañ mu oyof ba ëpp. Fuulun mafailun, fuulun mafailun, fuulun mafailun, fuulun mafailun mooy baxru tawil. Li bëri ci li woy na baxru basit ci la ko wéy. Mustafilun failun, mustafilun failun, mustafilun failun, mustafilun failun. Maanaam boo koy wax sax te nga fecc sa dafay xaw a niru musique. Ado daa xaw a niru musique waaye.
هو الموصل الأحكام.
Mu ne mooy yeggale xàq yi yëpp, xàq yi borom bi subhaanahu wa taala.
من فضل سره.
Ngir leeral yoonam wi, parce que Yàlla moo ko togg jëf jooju. Ku ne xam na ne alquran yi farataal jullit ñi, Yàlla li farataal jullit ñi mu ñëw ci alquran, mu demee ni julli, aqimoo salaata wa aatu zakaata, yëpp dafa ñëw ci ñu def ko muñ man, parce que waxul ne tusubaar ñeenti rakka la. Am na fu mooy jullee tusubaar, am na fu mooy jullee tàkkusaan, timis kay, waaye waxul la adadu rakkaa bi, kayfiya bi, nu ñuy jullee déedéet. Ni ñuy jullee yonent bi moo ko leeral. Waaw, sallu kamaa ra'aytumuunii usalli, jullee leen ni ngeen gis ma koy may jullee. Xam nga loolu mooy sunna bi ma la wax ne jëf la. Julli leen ni ngeen gisee ma koy may jullee, ndax Yàlla moo ko togg na ko na nga leeral li nga xam ne dafa ñëw ci alquran nekk muñ man na nga ko tafsir. Loolu Yàlla moo ko togg. Wa anzalna ilayka dikra litubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkaruun. Mu dee alif lam ra kitaabun uhkimat ayatuhu, maanaam aaya alquran dañ ko def tahkiim, ihkaam lañ ko def. Aaya bi day wax lu tuuti di firi lu bëri, waaye firi bi nag mu ne soo fusilat min ladun hakiimin xabiir. Firi bi ci Yàlla lay jógee, ndax yonte ba maa yonte maa ne la waa. Kon ni mooy tafsiré alquran moom ci moom ci jëfam la, waaye Yàlla moo ko digalee noonu. Loolu mooy muusilul ahkaam, mboolem xàtte yi yonente bi jotal na ko ba mu yegg. Lu tax? Min fasli shari yi, pour leeral sariya am, pour sariya bi leer, moo tax mu jokkale àtte yépp, ndax ku jokkale wu tooñ, ndax dara war ko lu li ñoo tabliix. Yàlla moo ko toog: yaa ayyuha rasul balligh maa unsila ilayk, jotalal li ma la li nga xam ne ñu ngi ko jëlee min rabbika, waaye fa in lam tafal fa maa balaghta risalaat. Su fekkee jotaloo, defoo liñ la sant. Sëñ bi woy ci waa ne ko adar risala, yonent bi joxe na de xàtt yi yëpp wax na ko. Moo la woy ci bët yow na adar risalata.
هدى رسالة.
Muminan wa muhtamidan.
مأمونا ومعتمدا.
Ala kamali.
كمالك يا لطيف يا الله.
Mu ne loolu mu def ko minallaahi, mu tukkee ci ndigalal Yàlla, si tawli Yàlla mi borom kàttan, alxafisi kada aji wëttuule xalbi yi ci xolam rasulullahi bi sallallahu alayhi wasallam.
هو الماجد البادي وصول مجادة.
Huwa moom rasulullahi almaajidu moo aji tedd ji.
وصول مجادة.
Mooy ki nga xam ne mooy fondement wu josaani teraanga yi, sallallahu alayhi wa sallam, mina diini wal islam waxan xéewal li majdi yi. Tedd bu nekkee jëmm la, yonent bi mooy róowu bi, sallallahu alayhi wa sallam. Tedd bu nekkee tabax la, yonent bi mooy fondement bi.
Moo tax mu ne mooy bi sëñ bi muy ñaan Yàlla defal ko teraanga, mu ne ko wa a'tini majda min ibsaari safwatina. Am na foo xam ne min ibsaari mursidina, min ibsaari mursidina xaawil majaadaati. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lépp teddaanga yonent bi moo ko denc. Buy teddaanga bu ñu feeñ, bu ñuy fokk ko def si poos, yonent bi moo ko dóor ko ci poosam. Ku ko am rek moo la ko may. Waaw.
هو الحامد المذكور.
Woo moom yonent bi alxaamidu mooy ki nga xam ne mooy aji sant Yàlla. Sa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
المذكور.
Almaskuuru mooy ki sant, ki Yàlla sant. Moom sant moo sant Yàlla, waaye Yàlla yi beneen moo sant Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
قبل برية، قبل البرية.
Te boobu Yàlla bindagul dara. Avant muy bind mbindeef yi, Yàlla yonent bi sant na ko, moom it sant na yonent bi. Yonent bi mooy xaamidul hamidi. Baatu xaamidu daf ko tas, mu ne ko mooy xaamidul hamidi. Yonent bi mooy ki sant Yàlla. Feeg Yàlla mu ngi nekk kenn rek, yonent bi sant na ko. Feeg Yàlla mu ngi nekk kenn ci jëmm, yonent bi sant na ko. Xam nga loolu dëy Yàlla bu la ñaar benn yoon. Kon sant ak yonent bi ci Yàlla du ma sa dëy. Feeg Yàlla mu ngi nekk muqtadiran alal imaatati wal ihyaa'i, cant gi du dëy. Yàlla loolu du ko tële. Feeg Yàlla mu ngi sañ da ray da dundal, yonent bi koy sant, te loolu Yàlla mën a sañ na ko. Feeg Yàlla mu ngi yu risaala ak yonent bi mu ngi dox, Alquran jiite ko, nekk suñ tegtal, nekk suñ téere, cant googu du dëy. Loolu mooy xaamidu, mooy aji sant ji Yàlla. Sant ak xol nag mooy xaamid, mooy santul hamdu. Sant ak jëf mooy sant ak sukkur. Ba mu jëfee nag, jëfal Yàlla, Yàlla gërëm ko, ndax diine ji taxaw na ko fa mu ko war a taxaw, joxe na xàq ja, Yàlla dal di ko gërëm. Radito radito yaa rabbi shakiran li safatina wa hisbihil qurri ci sa kóor taskuruhum rabbi hammadin xaatibatan bi haqi hamdika. Yooyu ci sa kóor la. Mu ne ashakiru mooy aji sant ji Yàlla ci xéwal ya. Yàlla moo fekk yoon te mu nekk jirim, mu tàpp ko ci boppam. Alam yajidka yatiman fa awa wa wajadaka ailan fa agna. Inna fatahna laka fathan mubinan li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min zanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Xéwal yooyu Yàllaa ko ko defal. Alam nashrah laka sadrak, xéwal yooyu Yàllaa ko ko defal. Wa wada'na anka wizrak alladi anqada zahrak wa rafa'na laka zikrak. Xéwal yooyu nag yonent bi moom sant na ci Yàlla. Loolu mooy shakiru. Almahmudu mooy kiñ sant nag fi yawmi baxsi yi. Loolu mu ngi junj maqaamal mahmud. Waaw, wa mina layli fatahajjad bihi naafilatan lak asa an yab'asaka rabbuka maqaaman mahmuda. Loolu laay junj mahmud fi yawmi baxsi, maqaamal mahmud laay junj. Maqaamal mahmud dañ ko laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko maqaamam mahmud, maqaamam moo nga xam ne boo moom la Yàlla dekkil muy maqaamam moo ne la. Mu ne loolu mooy safaa, mooy ramu, mooy maqaamam safaatu. Yonent bi ne bis penc anbiyaaw yi yëpp, kenn ku ne sa nit ña doon woo dañ ñëw ci yow ne la ramuñu ci sa borom, doo am pexe. Nit yi Ibrahima yi dañ ko def, nit yi Moussa yi, nit yi Isa yi, ba yonente yi daj. Su ko defee pexe amut, ñoom it ñu jël seeni nit ne leen pexe bi yëpp mooy ñu def ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Fii moom rek moo fi am cër. Ñoom ñoom ñu dajee ci moom, ñëw ne ko nag ñu ramu. Loolu mooy maqaamal mahmud. Njukkal googu ñu jox ko ne ko yaa ko yeewoo, mooy maqaamal mahmud. Loolu la ko yonente bi firi. Safahaat yooyu, ramu yooyu, wasu safahaati sul maqaami yaxmuduhu wastal jamaati turan saayirul umumi.
Xam nga loolu ma ko noonu ba dara ci siira. Waaw, ah, ba dara. Mu ne wusul safaa borom ramu yi, borom ramu yi mooy anbiyaaw yi, seen xeet yi ñoo ñëw ne ko ramu leen, ñu dajale ramu yi, ramu yónnente yëpp nag muy suuf safaa. Mu ne borom ramu yooyu suul maqaami borom maqaamam mi nga xam ne yax mu doo dañ sant maqaamama muy maqaamal mahmud. Ah, mu ne kooku yax mu doo dañ ko sant, maanaam ki moom maqaamam mahmud yax mu doo dana sant ko saa yu lumba mi mooy faala ji. Kay lañ koy sant mooy waxtaan fi koy sant mooy waxtaan jamaat fu mbooloo ma dajee. Bu boobaa yonent bi foofu moo faa jege Yàlla. Sañu war noonu wala xini murtadaaka nag yow ma tabaasuhu yaxloo la kaabiri. Mu ne ko bu keroogee bu yonent bi di ñëw di sujjóot ci ron aras dara mu jaam yi keroog nag ma dajee yonent bi man Alaaji Omar Ndaw naa daje moom mu laaxaat dara bu dox suma diggante ak moom. Wala xëy ñi nag ma dajalee murtadaaka sa murtadaa bi ki ngay gërëm ci bis boobu. Ah, yow ma tubaasoo bis ba nga xam ne da nga ko dekkal yax loo lakaabir muy kawe lakaabir yëpp, lakaabir rusul yi wal anbiya. Bu keroogee nag ma dajale Moustapha moomu salaa salaam. Bu keroogee dañ ko jox lu ñëw liwaawal hamdi, jox ko maqaamal mahmuud. Yonente yëpp dañ ko jébbal loolu. Wa salama rusulu wal amlaaku xaatibatan loolu limaamatu. Bu keroogee sëñ bi nee na lépp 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 dañ ko jiital yonente bi na ko yaay jiitu demal ca kanam. Bu boobaa nag maqaamoo rëbbi mahmuudun la daa umamin bayna lakaabir. Maqaamu moom muy yenu yow sama borom ci biir xëy yi la xëy yëpp ko ko jébbal ci diggante ponkal ya. Maqaamu moomu mooy maqaamam mahmuud. Bu boobaa loo siyaadaat siyaadatu wa saadaatu kulluhum taxta maratibiha xuran sawile sami. Léegi nag yonente bi bu ko jébbalee nag mu jógee fi mu toog dem ba roon xaras mu dal di sujjóot. Bu sujjóotee dana tagg Yàlla, waaw, saxal lim du dàq lu mu doon. Bu taggee Yàlla ba pare Yàlla dana ko tontu ne ko yaa Muhammad irfa rasaka wa qul yusmah lak wasal tuuta wasfa tussafa. Ñeenti yooyu la ko Yàlla wax ne ko yëkkatil sa bopp yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu sujjootee roon aras pour xeet li mbindeef yi Yàlla dana ko ne yëkkatil sa bopp bi, waxal sa wax rek ñu fiy déglu tey, ñaanal ñu jox la, sàkku ramu ñu ramu loola. Loolu la ko Yàlla wax, yëkkatil sa bopp bi, waxal ñu déglu, ñu ngi lay déglu, laajal ñu jox la, sàkku ramu ñu ramu loola. Loolu mooy maqaamam mahmuud. Amul benn teraanga bu tollu noonu, amul teraanga boobu bi teraanga amul fenn. Teraanga boobu nag mooy maqaamal mahmuud. Yal nañ bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne huwa moom rasulullahi
هو الفاضل المفدال.
Alfaadilu mooy ki gën, ndax lii ku gën rek ki Yàlla tànn jox ko ñekk jox ko teraanga rek moo ko gën. Moo tax Yàlla ne ko wa kaana fadlullaahi alayka aziman. Waaw, yonent bi rek la ko wax, wa kaana fadlullaahi alayka aziman, inna fadlahu kaana alayka kabiran. Waaw, ndax lii fadlullaahi la te inna fadla bi yadillaahi yuutiihi man yashaa. Kooku mooy faadilu, mooy miftaal. Miftaal mooy ki yore teraanga, faadilu mooy ki baax, baax ci jikko, baax ci lépp. Miftaalu mooy ki tedd ci mbaaxam nga mu tay baaxee, mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
لم يأت مثله.
Lam yaati du ñëw misluhu ku mel ni yonent bi, doo ko fi déggati de.
ولا مثله.
Doo ko fi déggati, doo ko fi gisati.
يفو عن فدي.
Wala yaxfoohu du xeñtu sax yonent bi misluhu kemam ci nubuwa. Képp koo xam ne risaala nga yenu wala nubuwa doo jot yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doo ko xeñtu sax, fi mu jaar sax xamoo.
Kon waxam na ngi yéem li fadli ci baaxa bi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
هو جامع الماء لكفر وسنة مبيدا لكفار ببيد لعدي.
Mu ne huwa jaami'u moo boole.
هو جامع الماء. هو جامع الماء تحميل رسول الله لكفر وسنة مبيدا لكفار ببيد لأهله.
Mu ne huwa rasulullahi aljaami'u mooy aji boole. Mboolem jikko yi baax yi yonente bi boole na ko. Mboolem risaala yi nga xam ne jiitu woon nañ ko, bi mu ñëwee risaalaam gi jël na yëpp, ci ñëpp lañ ko yónni. Risaalaam gi jaameo la, dafa daj ñëpp, amul kenn ku ci am ngànt. Moo tax sama maam da ko jamaxta fil wuddi ci jaameo, jamaxta fil wuddi maa kunta tufarriqu fi saa'iri rusul. Ay, man daw mën naa wax de. Mu ne ko jamaxta boole nga fil wuddi ci sopp bi ni mooy Rasulullahi, maa lépp loo xam ne kunta nekkoon nga tufarriqu da ko séddale fi saa'iri rusul ci mboolem yonente yi. La nga joxoon Ibrahima, jox ko Moussa ak Isa, seen yëpp dajale nga ko jox ko Rasulullahi. Soo maam ne ko nag li nga defal awliya yëpp nag dajale ko jox ko ko mu ne.
واجمع لنا كل ما تكون تسمع لأوليائك يا جامع الله.
Mu ne ko waj ma la naa nag ma dajaleel man Alaaji Omar Ndaw. Nag ma dajaleel man Alaaji Omar Ndaw. Kullama lépp loo xam ne takkoonu nekkoon nga yow Yàlla tañ ma woo da ko dajale li awliyaa yi ka ñeel sa wali yi. Lépp loo dajale woon séddale ko wali yi, nga ko dajale ba nekk benn may nga jox ma ko man Alaaji Omar Ndaw. Almaahi mooy Rasulullah, mooy ki nga xam ne bi muy ñëw yahootan fi, nasaraanan fi, maajoosan fi, lu ne nit ñaa ko doon jaamu fàtte Yàlla. Bi mu ñëwee mu faar hiiféer saxal diina. Loolu mooy maahi. Maahil kufóori wa awsaanin wa jahli moo habibu silhaas. Waaw, sëñ bi ko wéy de. Mu ne maahil kufóori, aji faar ci hiiféer, wal aw wa awsaani ak xiram, wa jahlihim ak réeri seen réer ga. Réer gi ña ko doon jaamu seen réer gi moo ko faar. Mu ne kooku xamut habibu silhaas mooy soppe borom aras. Lay tagg yonente bi, yonente bi hittiloo na ko trop. Waaw. Wa kaana al habibu mu biidan li kufaari, mooy aji xalak hiiféer yi moom Rasulullahi. Hiiféer yi mbindeef lañ, waaye yonente bi moo am sañ-sañu woola nga bañ ko wuyu, mu caw la jaasi nga dee. Moom dana ko Yàlla may. Su ñëwee dalay woo ci Yàlla, soo nanguwuta wuyu mu laaj la galak impôt, soo fayut galak mu génnee la dëkk bi, boo bañee mu xeex ak yow. Loolu moom rek moo ko sañ. Te ci buy xeex ak yow jaasi laay wut, bu la reyee yaay perte, bu la reyee safara nga jëm, te dañ la rey te nit. Ah, dañ ne ku rey benn nit rey na nit ñëpp, te moom ñaata nit la rey, te ñi rey ñëpp safara lañ jëm. Loolu sañ-sañ boobu moom rek moo ko am. Waaw, moo tax mu ne mooy mu biiran mooy aji xalak li kufaarin ci hiiféer bi biidin ci aji weex ja. Ah, li àddali ngir maandu. Bu ma ne aji weex ji, foog ngeen xool ma lu weex lan la. Jaasi la. Jaasi jara aji weex. Man woon mi lañ xasaf bàyyi naat bi. Dagan na nga xasaf man woon naat bi liggéey la doon man woon ma liggéey. Wa ma minal manhuuti wa naati xoqin yajuusu xasfuhu wa fi naati yaqin. Wa ma minal manhuuti wa naat xoqin.
Mu ne am na ci naat ak manxóot, bu fekkee ne buñ ko xasafee nga xam ko, yejuusu xasfuhu, dagan nañu xasaf ko. Waaye wa fi naat nag yëqin, ci naat nag moom tuuti na, waaye ci manxóot bëri na. Loolu la jëfandikoo fii. Naat bi la xasaf nga ne mu biidan aji halal la lil kufaari kiiféer bi sayfin biidin, ci jaasi ju weex. Bu defee sayfin biidin wéy bi doo ko wéy, mu dindi sayfu ba bafu biidin bi, dagan na. Seetlu nga. Wa kaana al habibu.
وكان الحبيب عابدا لحبيبي وكل وجود في الكتاب بحلمي.
Mu ne wa kaana nekk na moom yonent bi alxabibu de soppe, soppe boo xam ne aabidan aji jaamu la li habibi ca soppeem ba te mooy Yàlla. Yonent bi nekkoon na de soppe Yàlla boo xam ne doon na jaamu Yàlla. Wa kullu wujuudin, mbir moom bépp mbindeef jamono jooju fi kitaabi mu ngi ci nëbbu ci xam-xamam Yàlla, mu ngi nëbbu benn ci xam-xamam Yàlla. Boobu Yàlla mën na sañ na waaye bindu kenn, yonent bi rek mooy ruu sëy sallallahu alayhi wa sallam moo fi ne di jaamu Yàlla ci wujju bi ba Yàlla gërëm ko, te boobu Yàlla bindu kenn, ndax boobu mbindeef yëpp ñu ngi nëbbu ci xam-xamu Yàlla. Yàlla xam na man na waaye iraadaam xajoo ko ci indi mbindeef yi. Moom la daan sëñ bi ne bi iraadaam xajoo ci indi mbindeef yi, lam njëkk a amal moo ruu sëy sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, mooy awwalu man, awwalu maa kunta.
أول ما كنت
yaa rahmaanu tubdi'u.
يا رحمن تبدئ روح حبيبك يا بديع يا الله.
Mu ne ko awwalu maa kunta, njëlbéen li nga xam ne njëkk nga nekk, tubdi'u di ko feeñal, mu jógee ci hijaabul buttoon ñëw ci aalamul zuhur, ruuhu habibika lépp moo ko fi indi, mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
لقد كان عبد الله لا عبد قبله وكل حبيب تابعون لخلقه.
Ruu googu ñu doon jaamoo Yàlla te Yàlla bind ko dara, sëñ baa ngee ñaan Yàlla mu wan ko ko, xamal ko ko. Xabir ubaydaka mahmudan wa taatuhu qabla al-xalaa'iq. Waaw, xabir xamalal ubaydaka sa njaam su xeebu si ada Alaaji Omar Ndaw, Yàlla moom lu dugg ci ronam rek xeebu nga. Sa njaam sa xeebu si de tasqiir la, tasqiir al Abdu la. Sa njaam sa xeebu si de na nga ko xamal mahmudan kii santoon wa taatoo, xamal koy nan da doon da bañ sant ko wa taatoo ak nan doon jaamoo Yàlla xamal xalaayiq njëkk mi dee yooyu yëpp wax ko ko kon wa kaana laqad kaana la laqad kaana abdallahi laqad kaana muhammadun wala habibu abdallahi. Kaana dafay rafaa xabar isim dana sax abdallahi ji mooy xabar bi. Mu ne wa kaana abdallahi moom Rasulullah laqad kaana nekkoon na abdallahi da jaamab Yàlla. Al Abdu al haqiqi mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, jaam piir mooy yonent bi. Ndax moo jaamu Yàlla bi kulliyati yi ci léppam. Bi kulliyati yi buñ ko waxee mooy jismuhu wa ruuhuhu. Ndax dana tagg Yàlla ne ko sajadaka lakka sawaadi wa xayaali. Yonent bi sujjóot na di tagg Yàlla ne ko sujjóotal naa la ba sajadaka lakka sawaadi wa xayaali. Sawaadi mooy jëmm ja ju tedd ja, xayaali mooy ruuxu ga, ruuxu xursi ya mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mooy ruuxu muqaddasa, ruuxu nga sell ga. Dana wax Yàlla loolu ci sujjóot bu ko sujjóotuloon doon deyaale moom sujjóot ne ko sujjóot naa, ne ko jaamu naa la, tagg naa la, màggal naa la, ba sujjóotal naa la, ba sama jëmm ji sujjóotal na la, sama ruuxu sujjóotal na la. Moo tax moom mooy alhabdu alhaqiqi, mooy Abdu piir, moo njëkk a nekk jaamu Yàlla bi kenn du jaamu Yàlla, muy jaamu Yàlla bi ñëpp doyee jaamu Yàlla. Ba pare nag moo man leen nu ko sëñ bi waxee jëmee leen ci Yàlla. Mu ne laa abda qabloo, jaam jiituwut ko, jaam bu jiitu yonent bi amul, ndax moom la Yàlla njëkk bi, ci moom la amalee lépp. Awwalu mawjuudin awjadoo laa wóoroo sëñ sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne wa kullu abidin nag, jaam yëpp yëpp taabi'uuna ay topp muy topp lañ li xalqi ci mbindam nga. Biñ bindee yonent bi nag lañ soog a bind jaam yëpp. Waqad kaana maxluuqan.
وقد كان مخلوقا لرب موحد وكل برايا لياسين عبدي.
Mu ne waqad kaana nekkoon na it maxluuqan te kuñ bindi moom yonent bi li rabbi ñeel borom bi. Yàlla daf ko bindi pour boppam. Mu waxadin, Yàlla mën a muñ wéetal. Bu la neexee nga ne mu waxidin, loo ci wax baax. Wa kullu baraayaaw mi def yëpp bind nañ leen li yaasina ngir yonent bi abdi yi kii jaamam. Kuñ bind rek darajaay yonent bi moo tax ñu bind la. Habibun najiyun.
حبيب
Mooy soppeeb Yàlla.
نجي.
Mooy ki Yàlla déyaale.
وسفي.
Mooy ku sell.
مكلم.
Mooy ki Yàlla waxat.
ومسر.
Mooy ki aji rañaan ji.
إلى الحق.
Jëm ci Yàlla.
بجبريل.
Ànd ak Jibril.
أنسي.
Si muy wétt la. Yonent bi déyaale nag Yàlla, wax naa ak moom. Moussa déyaale nag Yàlla, wax naa ak moom. Waaye boo seetee Moussa moom la ñoo kalimulaay, te yonent bi duñ ko wax kalimulaay, Habibulaay lañ koy wax. Sëñ bi bi ko laajee daf ne maqaamam ruuyatu la xaasoo, waaye wax naa Yàlla, wax naa Yàlla, gis na Yàlla. Waaw, mooy maqaamam ruuyatu, maqaamam gis moom la yonent bi xaasoo. Kooku moo ëpp doole, moo ëpp doole. Xam nga mën nga wax te doo gis, waaye moom dafa wax ak moom gis, dafa gis Yàlla. Biñ ko laajee ndaw si, soxnaam si tedd sa Aïcha, moom laaj na yonent bi ne ko ndax gis nga Yàlla? Yonent bi nooru am ne araa. Yonent bi nu ma ko Yàlla nu ma koy gisee? Sa Omar ndaw ne gis na Yàlla, waaye boo gisee waxut laajut ko, waxut ndaw si ne ko gis naa Yàlla, du maslaha ngay wax ak jigéen ne ko gis naa Yàlla. Sëñ Omar Ndaw mu ne yonent bi gis na Yàlla, waaye du maslaha ngay wax ak jigéen ne ko gis naa Yàlla. Jigéen dafa am loo xam ne du ko wax, dafa am loo xam ne du ko wax, ndax taatu nisaa yi na daamatu du dal yonent bi sax de, waaye ñun mën nañuy dal. Dafa am benn waaye bu baax a baax, ñun may ko ñetti duwaa al mustajaaba. Benn waay nitu Yàlla la, jaamu na Yàlla, ñu ne ko may ne la ñetti ñaan. Ñetti ñaan yi boo ko ñaanee rek, loo ñaan rek ñu nangu ko. Ñetti ñaan. Mu wéet ak jabaram, xaama ñaareel la xaama aawa, waaye daf ko nopp. Jabar ji pànk, mu ne ko man nag may nañ ma ñetti ñaan, su ma ko ñaanee rek lu ma si ñaan rek ñu may ma ko. Jabar ji ne ko yaa ñàkk bopp, doo ma ñaan ma gën a rafet ci jigéen ñi. Bu ma gën a rafet ci jigéen ñi, sa jabar gën fay rafet, nga koy ndamoo ci kaw nit ñi. Mu ñaan ne Yàlla sama jabar la gën a rafet, ndaw si soppeeku rafet, kenn xamul lu muy niru. Mu xool boppam ci seetu, gis boppam ne ah, man taar bi moo ne si man. Ah yow de tey bu gëstu ma ne yow perte nga ma, yow kay fi ne jomb naa la, man kay ministère ci laa jëm. Teg ko boppam. Ndaw bi waa ji xamee ne ndaw si lay dëggal kafu, mu dal di ko ñaan, mu ñaan beneen ñaan ba def deuxième ñaan bi nan Yàlla na soppi ndaw si golo. Yàlla soppi ndaw si mas ko mu do golo. Ndaw si xool boppam, waa ji ne ko nag du jeex, xam nga ñaari ñaan dem na, benn la dese. Dama la bëgg a wax ne salaatu nisaa yi na daamatu, jigéen kenn du koo secret. Benn ñaan la dese. Léegi nag njaboot gi dajee, ndaw si ñaan ko, paa bi bañ. Njaboot gi dajee ne ko nag suñu yaay mënuñ koy seetaan muy dugg nii, ñu naan ñu fu yomb ñaan ne seen yaay golo la. Loolu moom du ko nangu. Ba ñu forcé ko ba paa bi ñaan ak beneen ñaan ne Yàlla na ko def mu mel na meloon. Mu ñaan ko, Yàlla def ko na meloon. Ñetti ñaan yëpp dajee ci ndaw si. Te loolu yëpp secret bu weer la rek, wax ko jigéen. Moo tax sëñ bi ne du maslaa ngay wax ak jigéen ne ko gis naa Yàlla, waaye yonent bi gis na Yàlla. Kañ la ko gis? Laylata najwa xasasta rabbi
بالمختار صفوتنا ليلة نجواك يا باطن الله.
Nee na Yàlla jagleel na ko loolu. Kañ la ko ko jagleel? Mooy guddi gam ko rañaanee. Guddi googu rañaanee ko mooy guddi gi ñooy wax guddi gi ko xamee ne farataal na ci moom li ñoo tuddee julli. Guddi googu ci la ko rañaanee yóbbu ko. Nee na Jibril moo doon wéttalam, mais Jibril bi lu ko wéttale wéttale, am na foo xam ne ba fa yeggee mënut a jàll. Moom laay wax ne waqad faaraqa ruuxa.
وقد فارق الروح.
Bi mu demee ba àgg na ci ba ñu eggee Sidratul Muntaha la Jibril dem nga toog ca ganganaayam bi.
إلى الله وحده.
Yonent bi ne ko ndax danga may bàyyi nii? Mu ne ko man pare naa ci, du ma jàll de, su ma jàllee leer dana ma lakk comme nii safara lakkee kawar.
إلى الله وحده.
Moo tax mu ne ko waqad faara, tàqale ko na moom yonent bi ak ruuxa Jibril ilallaahi jëm ci Yàlla waxtu moom kese.
ينال مقاما.
Mu ne Yanaalu keroog la am maqaaman, maqaama yoo xam ne laa rajaa déet yaakaar li xayri ci ku dul rasulullahi. Wa àppa nag bashiran wa nadiran.
وهب بشيرا.
Booba la del si nag bi rañaan gi jeexee, rañaan bi xisi bi dafa gudd te fi mu ne gars yi dañu war a jàng.
ونذيرا لخلقه.
La del si nekk bashir, nekk nazir li xalqi yi ci mbindeef Yàlla yi.
حمينا ومخشوما لتفسير أمي.
Aminan muy kuñ wóolu, wa maxsooman muy kuñ musal li tafsir hukmi ngir leeral. Julli ak xewal alal mu
على المختار.
Yàlla nekk ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
من حال هاشم.
Yonente bi nga xam ne mu ngi bokk ci giraas yi.
سلام.
Xewal.
على المحبوب.
Mucc Yàlla nekk ci kuñ sopp kile.
من بين خلقه.
Ki nga xam ne nekk moo nekk ci diggante mbindeef Yàlla yi ak Ak njabootam ga.
وحال. وأصحاب.
Ak sahaaba ya.
وسود.
Ñi nga xam ne ay gaynde lañ.
وسادة.
Ak mboolem sang yi.
وتال.
Ak ñi topp.
بإحسان.
Ñi leen topp ci rafetal.
إلى يوم وحدي.
Ba bis penc, ba bis penc. Kon nag li ñuy firi fii lañ koy am. Léegi liñ bëgg mooy nag ñu jàng ba naaw. Su mel paree daal.